Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Nuyu nañ la.
Waaye ñu ngi lay sant bu baax. Tur bi Mamadi Koné la.
Sëñ bi, yow oto nga yor wala scooter wala?
Waaw, chauffeuru kalandoo la. Waaw, mais instant nii gasoil bi ñii ñu gars yi soxlaa gasoil bi nii ak essence bi nii, ñii dañuy liggéey, ñii ay tailleur lañ, ay scooter lañ yor, ñii ay chauffeuru kalandoo lañ, ñii ay chauffeuru minicar lañ, waaw, ñii ay chauffeuru car rapide lañ. Ñii dañuy daan seen doole. Nañu jaay nit ñi gasoil te ñu bàyyi gasoil bi ñuy denc. Grève bu ñuy grève nii amul benn sens. Ñun dañuy daan suñu doole. Gasoil bi bu ñu ko amul du ñu mën a liggéey. Xoolal nit ñi fi taxaw ñëpp, kii sama mbokk chauffeuru kalandoo la ak keneen ak keneen. Particulier bi sax day xëy liggéey, bu ko amul du dem. Man maa ngi nii, sama oto dama koo joxe, di yor bidon nii di wër gasoil ndax suba, parce que da ngay xëy client woo la, client bu la woo ba amul gasoil foo jëm, nga war a xëy joxe dépense. Ah, aw ma jabar, aw ma dara, mais su ma xëyee sama kër dama fay joxe. Heure bu ma xëyee damay joxe xaalis balaa may génn kër gi. Kon buñ toogee liggéey ñu, kon fa lañ jëm.
Léegi yow, est-ce que ñëw xam nga le pourquoi ñuy grève, lan moo tax ñuy grève?
Waaw, grève bi moom, wax dëgg Yàlla, man moom dem si guddi laa ko yëg. Bu dee dëgg rek am, dem si guddi laa ko yëg. Xaw ma lu grève grève boo, mais en tout cas nañ jaay nit ñi gasoil. Ku mën a am gasoil am gasoil, ku mën a am essence am essence. Waaw, nit ñi dañoo war a liggéey. Waaw, essence si koor añ nekk, kenn ku nekk yaa ngi liggéey pour am loo yóbbu sa kër. Waaw, ay borom kër rek ñoo fi nekk. Waaw, célibataire bi lu muy doon célibataire borom kër la, même bu amul jabar sax dina jox yaayam, di ñoo wax papaam wala mu yor ay raxam. Ñun daal luñ bëgg gasoil lañ bëgg, ñi bëgg essence. Waaw, nañ ñu defal luñ bëgg nag, waaw.
Donc daal jafe-jafe bi métti na trop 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 daal en tout cas.
Waaw, jafe-jafe bi moom métti na trop, ndax station boo dem ñu ngi ko tëj. Waaw, ndax coow laa ngi bari trop, ndax xam naa ne moom bu yàggee moom fitna lay andi.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaw, maaleykum salaam.
Nuyu nañ la, tur bi naka la?
Sëriñ Mbacke la, Sëriñ Mbacke Kebe.
Sëñ bi, gis nañ ne gasoil dafa manqué. Léegi dañu bëggoon xam ndax grève bi gars yi grève ay fan la wala 2 fan yi kese la?
Ah, wax dëgg Yàlla nag moom, man grève bi moom su ma la ci waxee loo xam ne moom sama diggante Yàlla man ñoo ci bokk yam. Man daal démb daal laa ko yëg bi may waaj ñëw naa, nee nañ ma essence day manqué. Xam nga yeewu naa tey jii nii war a xëy, gis naa ñëw naa fi, damaa njëkk a dem fële ne la station Touré, parce que côté boobu noonu fa laa dëkkee, mais amul foofu noonu. Après man xaaral ma ñëw fi, ma ñëwaat fi ak gisaa fi tam rang bu métti. Man daal loolu laa ci am, mais man.
Léegi yow scooter nga yore, clando wala oto bu ndaw?
Non, man moto laa yor, scooter.
Yow mën nañ jàpp ne kon da ngay liggéey cag-cag.
Non, man du ma cag-cag sax.
Ah d'accord, kon daal businessman nga.
Waaw.
Léegi ban gàllankoor la lay mën a indil sa journée ñàkkum gasoil?
Waaw, man koy essayé gàllankoor moom mën a andil bëri na, parce que maa ngi am benn GP boo xam sama mag laa war a yóbbu ay bagage États-Unis lay dem, waaye man lay xaar ni bagage yaa ngee ma dénk maire bi, sama moto ngoo ko gaare instant yi, te waaye man lay xaar, yaakaar naa 13 heures la war a dem instant yi. Ak tamit sama xëy, man sax sama xëy sax garaawul, sama liggéeyu bopp laa yor, mais sama bagage nga xam, bagage nga xam lu mat weer mi ngi ak man. Waaw, te waa ji GP la, day dem tey, sama mag moo ko moom, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, loolu moom métti na ma trop.
Waaw, léegi boo amoon ñooy dénk ñii di grève, lan nga leen di wax?
Ah non, ñoom xam na ne affaire moom métti na si ñoom, mais tamit moom métti na si ñun, parce que grève tamit moom kenn bëggu ko. Amul kenn koo xam tey jii day grève rek, xam nga di bëgg di grève. Man damaa xamul na cause bi moom la moo ko waral. Loolu moo tax moom mënu ma cee sori quoi. Waaw, xaw ma cause bi quoi. Su ma xamoon cause bi dinaa xam daal lu ma ci mën a wax, mais daal xaw ma ko. En tout cas daal ñëw naa, fekk naa sama morom yëpp taxaw nii di wut essence, man tamit maa ngi wut. Su ma amee nag moom naa xëy, su ma amul tamit ma taalaat sama moto rek dem ñibbi, waaw.
Sant nañ la sëñ bi, merci beaucoup. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si.
Tur bi nan la?
Douze Kara.
Sëñ bi, ñun gis nañ ne grève bi démb ak bërki démb gasoil amul, loo ci xalaat?
Waaw, métti na trop nag, parce que man moto laa yor, man cag-cag laay def, damay daw ay livraison, parce que depuis démb ba léegi réservé laa doon dawee. Waaw, métti na trop nag, fu ma wër Du am te booba léegi samay client ñi ngi may woo, ku nekk ak may woo, te tamit waaw, dañu war a joxe dépense, ay responsable lañ et tout. Moo tax métti na trop si côté boobu, te si lii lañ yaakaar, xam nga rek, pour waaw pour dund daal. Waaw, métti na loolu daal. Mais nag lu problème bi mooy maam cause bi, maam lu ko waral ba gars yi di grève laa xamul, parce que des fois comme instant yi ñu toogee ni si station bi, da ngay jékki-jékki ñu jaay la essence, ñu commencé jaay, jékki-jékki tuuti ñu ne essence jeex na. Xam nga, nga dem sa kër ñëwaat, xam nga, di jaamante pour am essence rek boo xam ne da ngay mën a daw pour mën a liggéey tamit. Waaw, xaw na métti daal.
Léegi mën nañu xam à peu près chaque jour ñaata voyage nga doon def ci sa cek-cek?
Waaw, ça dépend rek, xam nga tamit ak dëkk bi tam fu mu toll tamit, des fois da ngay daw journée bi neex, des fois mu bañ a neex, des fois mu neex. Waaw, mais ça dépend rek, loolu moom si Yàlla lay dépendre moom, mais des fois nag dina neex trop nag, macha Allah, waaw.
Sa client yi, xam naa ne instant yi bëgg nañ la gis, gisuñu la.
Waaw.
Seen réaction?
Billaahi, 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 suba ba léegi ñu ngi may woo kañ, suba ba léegi maa ngi jot ay appel, mais ñoom heureusement ñoom comprendre nañ nu mu demee daal maanaam. Waaw, xam nañ ne instant yi dëkk bi essence moo amul et tout. Ñu am nañ si yaakaar daal, ñu ngi ñaan Yàlla daal affaire yi yem.
Léegi boo amoon kàddu yooyu dénk président de la République ñu gaaw saafara mbir bi, lan lay doon?
Dëgg Yàlla, kooku moom boo bëggee yàq reportage bi rek tudd ko, amul leen lu ma ko dénk, bàyyi ma ko, bàyyi xala xaar ma ko si dara. Moom mu fi indee ay mbaam laa pare si moom. Merci waay soxna si.
Sëñ bi, sant nañ la, gërëm nañ la.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.